Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu topp seen YouTube bi tuddi Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, ziar leen. Ñu ñëw kon ci naafile gi tey ci ñaareelu guddi, bala ñoo ñëw ci apprendre à lire le Coran wala ci wàllu médio. Kon ñaareelu guddi gi daal, nee nañ sopp nañ ku naafila juróom benni rakkan. Rakkan bu njëkk bi wala rakkan bu ci nekk boog, Fatiha ak inna a'taynaakal kawsara 10 yoon, Fatiha benn yoon, inna a'taynaakal kawsara 10 yoon ci rakkan bu nekk. Nee nañ loolu daal, ku ko def, des na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jug fa mu doon jullee, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Te des na ko te it bindal tiyaaba yi 1000 xaj, maanaam ku aj 1000 yoon ak ku umra ji it 1000 yoon, des na ko bindal tiyaaba ju tol noonu. Te it des na ko bindal tiyaaba yi ku saraxe 1000 dërëm. 1000 dërëm nag xëy na fi mun naa egg ci xaalis bu bare bari ci jamono yu toll nii. Te it dina mel ni ku seeti 1000 nit ñu wopp. Loolu lu am solo la. Te nee na it danañ ko bindal tiyaabay ku gunge 1000 néew. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te nee na it des na ko, incha Allah, bu soobee Yàlla, des na ko bindal tiyaabay ku jàng ab kaamil. Kon loolu it lu am solo la, nañ ci bàyyi xel. Te des na ko it bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 70, juróom, maanaam 70 at, ku jaamu Yàlla 70 at. Kon loolu mooy naafile gi, lu mat a bàyyi xel la te góorgóorlu ci, incha Allah. Juróom benn rakka la, comme niñ ko waxee. Rakka bu nekk Fatiha benn yoon, inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Rakka bu nekk Fatiha benn yoon, inna a'taynaakal kawsara 10 yoon. Juróom benn rakka la. Gis ngeen tiyaaba yooyu ñu ci wax. Source bi nag ma nga ca téere Sëriñ Shuayb boobu ñuy tudde Xuratul Ayni, ca page 141, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Kon jërëjëf, ba ci kanam bu soob Yàlla ñu ñëw ci leneen li ci topp.